Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Ñaareel ba ci lor yi mooy njabarkat yi dañuy jaxase kër yi. Ay seytaane rajim lañ yoo xam ne rambaaj mooy seen mbir, rambaaj. Ndax nit ki day ñëw ci ñoom, ñu daal di koy wax loo xam ne bu ko gëmee rek dana tàqalikook ay mbokkam. Mu ñëw ci ñoom, ñu naan ko: "Ah, yow day ku ñuul ka ca kër ga, boroom nangam ja," wax koy melokaan yoo xam ne gëmloo ko ne ko kookoo la njabar yow, wala kookoo ngi lay fexeel. Gëmloo ko ne ko sa waajur wii la jur moom mi ngi lay fexeel. Gëmloo ko ne ko sa soxna see ci kër ga mi ngi lay fexeel. Gëmloo ko ne ko sa rakk jee ci kër ga mi ngi lay fexeel. Ci yooyu noonu la ñuy nekk ba nit ki ñëw ci ñoom dana dem ba taqalikoo ki mbokkam, ñaaw njortu ci ay mbokkam, dem ba dugg ci ay guerre yoo xam ne dana tas këram, te fekk dara amu ca. Moom njabarkat bi dara la ca xamul, waaye lépp ay nax la ak i jaxase, parce que ñoom ay seytaane lañ. Njabarkat ci ministère seytaane yi la bokk, te ministère seytaane dafa am, bokk na ci mission yi ëpp solo yi leen seytaane yi def loo, mooy nañuy tàqale, nañuy rambaaj, nañuy yàq diggante yi, nañuy fexe ba ña bëggante woon bañante, nañuy fexe ba ña wóolonte woon duutuñ wóolonte, ne ak noonoo am ci diggante nit ñi. Kooku mission seytaane la bu mu leen di def loo. Loolu tax képp kuy dem ci njabarkat moom, loolu dana la dal moom. Léegi rek ñu tàqale laa ki nit moom. Kon jooju lor rëy na. Fekk su famille boo xam ne bu booloo woon lañ, àndoon nekk benn, wóoloonte, ñu fexe ñoom ba dugal ci seen biir ñaaw njortu, ku ne di xool sa botu moroom ne kii moo may liggéey, kii moo may fexeel, kii moo may def lii. Waaw, ñaar ñii di wujje, kenn ki ñëw ci ab njabarkat, beneen njabarkat bi gëmloo ko ne ko: "Yow de sa moroom ji ci kër ga muy sa wujj wa, am nga wujje?" Mu ne: "Waaw, moom de mi ngi ci sa kaw." Ñaar ñooñu kañ la ñuy jubooti ba faw? Foofu xam nga ne ab guerre fay am ba faw. Bu ko defee kooku danaan: "Ah, kon dëgg sama wujj wi man moo may xeex, moo may njabar, kon maa moom it de man tay ma rey ko." Daan ne ko man it njabaral ma ko. Xam nga ne foofa yàqu na ba faw. Loolu musiba la, te loolu lépp njabarkat yi ñoo koy indi. Kon ñi ngi tas réew mi, ñi ngi koy yàq. Bokk na ci seeni lor, ci loru képp ku cay dem, lor yooyu nga xam ne dana la ca fekk, mooy yañ lay def loo yépp yu ci bari ay bokkaale Yàlla la. Danañ la rendi loo, rendi ga lan la? Yaa ngi rendi lu dul Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rëbb na ku rendil lu dul Yàlla. Kon yaa ngi rendil ay jinne, kooku ak bokkaale la. Dañ lay def looy mbir yu bari yoo xam ne yooye yépp mbiri bokkaale la. Kon dem ci ñoom moom mooy teet boo koy tàmbali rek, li muy firi mooy moom yaa ngi duggaat ci bokkaale. Njabarkat yi ñooñu ñoom dañuy séddaleeg bokkaale. Kon kay dem ci ñoom, kooka day daal di dugg ci bokkaale, yàq ngëmam, yàq àllaaxiraam. Nga dégg ku naan la ganaar gu mel nangam ak nangam ak nangam ngay rey, da ngay reyum xar te boo doo damm yax ba, wala tuur yi ngay reyal nangam. Yooyu noonu ngay def, yooyu yépp xeeti bokkaale la. Bokkaale googu benn moom ku ko faatuwaale àllaaxira moom ñàkk nga ko ba faw, Yàlla du la jéggal. Ñaareel ba, day tax nit ki ci boppam perte, perte gu gën a rëy, muy perte àdduna. Li ngay defati ci jaamu Yàlla ci àdduna yépp duutu compte, ndax feeg bokkaale gaa nga fa, nit ki li muy def ci jaamu Yàlla, ci ay julleem, ci ay wooram, ci ay sarxeem, ci ay tudd Yàlla yépp dara compte ci. Ko kon xanaa lor na ko ci àdduna de, te bu àllaaxira mu nar a dëkk ci mbugal ba faw. Kon dem ci njabarkat mooy moom dem ci bokkaale, dem ci bokkaale. Léegi nag ñu ñëw ci lor yi nga xam ne njabar da koy indi moom ci société bi. Nga Nga xam ne moom ñëpp ci loro, ñëpp, même ki demul ci njabarkat yi, waaye comme que njabarkat yi am nañ ci société bi bari fi, lor jooju moom ñëpp ñëpp lay ñëw. Ndax tey bu ma ne la woon lor ji nga xam ne bandi yi ñu ngi koy indi ci société bi, lor ji bandi yi di indi ci société bi, xam nga bu ma ne la woon lor ji bandi bi di indi ci ki muy taseel nara nangu alalam, loolu bokkut ak nag lor ji nga xam ne moom mboolem société bi ñoom lay loraale. Njabarkat bi nag jàppal ne moom mooy moo gën a doonu bandi bii nii, parce que bandi bii nii li tax ñu tuddi ko bandi mooy dafay yore ngànnaay di dogale nit ñi, di leen gaañ, di nangu seeni alal. Njabarkat bi nag li muy def moo gën a garaaw loolu. Moom ngànnaay lii bandi bi yor, moom it moom la yor, parce que ak njabar ak ngànnaay la. Lépp li bandi bi def moom it da koy def. Ndax nañ xam nag njabar lu am la, duy caaxaan de, lu ñuy jàng la. Dëgg la, am na ñu koy tuddoo te fekk dañuy naxaate, li ñuy def du njabar, dañuy nax nit ñi rek, mënuñu dara. Waaye ñi ko jàng xam nañ ne njabar dañ ciy rey, di ci feebarloo, di ci dofloo, di ci taqale, di ci dëddale, lu ne mën nga ko cee def. Kon ngànnaay lii bandi bi yor moom it bu ko raw la yor. Ni bandi bi ñëwee di kar nit ka fële ba man koo agressé, moom it noonu lay def. Te bandi bi moom police dana ko mën a dàq, jàpp ko, tëj ko, nit ñi mucc ci aw ayam. Moom mais nag moom daa doon bandi boo xam ne kenn du ko mën a dàq, kenn du ko mën a jàpp, kenn du ko tëj. Bu dee ne ci réew yu mel nii lañ nekk, nga xam ne loi yi préparé wul lool. Bu doon réewum l'islam moom, islam préparé na xeex ak xeetu bandi gii muy bandi njabar. Lam ca teg mooy da leen di rey. Bu islam doon atte, ku fi tega di woote njabar, buñ ko xamee dañ lay jàpp si rendi la, dañ lay rey. Waaye comme que islam attewul, luwaay laïcité yii, mbir yi nga xam ne ci ay gëm-gëm la ajoog yi nga xam ne daal mënee suta wax ne maanaam lu tege la nii, kooku mënu ci àtte, mënu ci àtte. Bu ko defee njabarkat ba moom day mën a mucc, maanaam def kirimam bu rëy, rey na, feebarloo na, def na lu ko neex, te kenn mënu ko cee yàpp di ko àtte. Tey kee feebar ba tëdd, kan moo ko mën a yóbbu, kan moo mën a yóbbu tribunal ka ko njabar naan kii daa njabar sama kii ba mu tëdd nii, ñu jàpp ko ci moom di ko tëj? Loi yi préparé wul loolu. Maanaam kii da doon njabar rek, ke loi bi ci boppam bañul lii di njabar. Moom danaa yooyu man sama yoon nekku ci, affaire gëm-gëm la. Nit loo xam, loo bëgg a gëm gëmal, yaa xam. Bu ko defee kon njabarkat bi day nekk ci société bu mel nii di mën a yàq, di mën a rey, di mën a feebarloo, di mën a dofloo, di mën a jël alali jàmbur yi, te kenn du àgg ci moom pour arrêter ko. Xam nga nag loola nag li muy firi mooy lor ja kon ci société bi dafay mel ne ab groupe bu bandi bu mag boo xam ne dañuy rey di def lépp te kenn mënta àgg ci ñoom. Xam ngeen ne lii ma leen di wax, bu ngeen ko xamee nii rek da ngeen xam danger bi fi mu toll. Tey buñ ñëwoon dëkk bi ab gang mi ngi fi, wala ab groupe bu bandi boo xam ne lépp la ñuy def, dañuy attaquer banque yi, dañuy rey ku dox guddi ñu rey la, te ñu ne police amul droit dem jàpp leen, kenn amul droit ci àtte leen, kenn amul droit ci tëj leen, ñu bàyyi leen ñuy traîner nu mu leen neexe. Ndax foofa société booba kenn dana fa dundati jàmm? Déedéet. Société booba dañuy nekk ci danger, nekk ci problème, te kuñ ca rey da ngay perte. Léegi nag loolu moo am tey ci suñ société yi. Lii moo tax ñàkk àttewoo lislaam ay lor lay indi nit ñi. Ndax tey problème mu njabar lan moo ko mën a régler? Mooy attewoo lislaam. Bu doon ne lislaam la ñu attewoo, kon problème mu njabar kenn du ko waxati. Xanaa ku laqatu ci sab ruq, ci sab àll fu la kenn yëgewul, te bis buñ la yëgee rek sa moom nga am problème. Waaye ci nii ñuy dunde tey, am njabarkat day sañ a dem ca télé ya toog di nettali ni muy njabare, kenn du ko jàpp. Mu nekk nag ci société bi di yàq-yàq gu metti. Bokk na ci lor yi njabarkat yi indi ci société bi, moo di ne bépp société boo xam ne affaire njabar dafa am doole, képp ku fa bëgg a taxawal ak dëgg mbaa nga bëgg faa Dox doxalin woo xam ne arrangé wul ñay yàq, arrangé wul ñu bon ña, dañ lay mën a éliminer ci kenn du yëg. Njabarkat yooyu ci ñooñu la ñuy dellu, ñu daal di xeex ak yow ci njabar. Tey boo taxawee tàmbalee wax ci lislaam dëgg gu wér goo xam ne arrangé wul ñay yàq, arrangé wul ña nga xam ne masalan dañoo bëgg a lëndëmal, arrangé wul ñi nga xam ne dañuy dund diine ji, lu ñu njëkk a xalaat mooy jëlee njabarkat bu ñëw njabar la, nga dof wala nga dee wala nga feebar, du tootal sa waxtaan. Moo tax ñaata wootekat ci lislaam ñoo xam ne tey tëdd nañ feebar, ndax lan? Dañ leen a njabar. Ka nga xam ne daa bëgg a jubal ca liggéey ba muy liggéey, moo xam police la, moo xam ab médecin la, moo xam fa muy liggéeyee daal, bëgg na faa jubal, ña dul jubal ca foofa xam ne kii di jubal kat arrangé wu leen, nu ñuy def? Daal koy njabarlu, mu daal di tëdd, ñu daal di continuer ñoom mën a def lañ bëgg a def yépp. Kon day dem ba ca société ba ñuy bari, kuy defar duutu fa mën a nekk, wala bu fa nekkee rek mi ngi ci danger. Maanaam bépp société boo xam ne ay njabarkat bari nañ fa, yow nga bëgg a defar ca société booba, sa bakkan mi ngi ci xott, sa bakkan mi ngi ci xott, parce que ñoom ñooy première ñi ñuy utiliser pour dal sa kaw. Ñoom njabarkat yooyu ñoom seen bopp yi, yow ma bëgg a yee nit ñi ci seeni mbir, bëgg a déclarer mbon gi ñu bon ak yàq gi ñu yàq ci société bi, ñoom ñëpp dañu daal di taxaw pour éliminer la, parce que ne xeex ak yow, ndax bañ nga yàq seen marché, bañ nga yee nit ña. Kon day mujj société lay doon boo xam ne dañuy bëgg rek ak lëndëm na fay am, ak tooñeel di fa des, ak naxante di fa am, ku mën a jekku sa morom jekku ko, ku mën a lor sa morom lor ko, waaye kuy defar di jéem a tegaat mbir yi ci dëgg bu mu am ci société booba. Bu fay am rek ñu indi am njabarkat léegi mu daal di koy njabar, mu daal di jeex tàkk. Day dem sax ba ci ñey liggéey ci gouvernement yaag ñey liggéey ca société yaag yépp, même chose la ñuy doxal. Ku ca bëgg ab poste bëgg koo xañ sa morom, wala nga bëgg sa morom du àgg ca poste booba, cem njabarkat rek ngay dem mu defal la affaire. Nga xam ne day mujj daanaka nit ñi daal ci njabar googu la ñuy daw di làqatu ngir di mën a éliminer képp kuñ bëgg a éliminer. Looloo tax maanaam ñoom njabarkat yi seen lor ci société bi mën a am doole, mooy ñi nga xam ne ni lañ nekke, nga xam ne kenn du leen jàpp, kenn du leen téye, kenn du leen def dara. Ci loolu ka bëgg a rey, ndax day dem fay bandi bee ne ko rayal ma, mën na koo def de, waaye bu ko defee ëllëg moom dees na ko ci jàpp, ndax enquête ba mën naa dem ba feeñal ne bandi yi ko rey kat diw mii moo leen fay xaalis ñu rey ko. Bu ko defee moom day dugg kaso. Moom bandi ba it amaana boo ko fayul lu ko jaral du ko def, ndax xam na ne moom it ëllëg dañ mën nañ ko cee jàpp. Waaye nit ki nu muy def, comme que bëgg naa rey kii, day dem ca njabarkat bee toog ca koñam ne ko fay ko, man daal diw mii laa bëgg nga rayal ma ko. Njabarkat bi ne ko mën naa nekk de, ñaata ñuy waxaale ba juboo, mu jox ko xaalis ba mu rey ko. Ñaata nit lañu rey ci njabar, lu am la, mu rey ko. Léegi bu ko reyee, fan la enquête bi jële ne kii kat diw mii moo ko reylu? Enquête bi moom mënta dem di enquête njabarkat bee toog tribunal, doo fa gis dossier yooyu mukk, ñu naan diw mii moo njabar diw mii ba rey ko. Déedéet, mënuñ ko àtte ñoom, ndax mbir ma ci boppam lañ daganal, moo di ne njabar mën naa nekk, gëm-gëmu jàmbur la. Bu ko defee nag kon ka bëgg a rey day mën a rey, ka bëgg a dofloo nit daf koy mën a def, ka bëgg a lor nit ñi ci seeni alal wala ci seeni yépp day mën a dem def loola. Ba ci sàcc yi sax gis nga ci ñooñu la ñuy dellu. Bari na groupe yi sàcc yoo xam ne dañuy dem ci njabarkat, moom moo leen di tàggatal kañ nar a sàcc, ñoo koy takk bam ne ngoddu, duutu wax, duutu def dara. Sàcc yi dañuy ñëw dugg ci këram, mën a sàcc lu leen neex dem seen yoon. Kon ndeke njabarkat yi ñoom ñaare ñooy lay taay sàcc yi. Sàcc si yii yoo ci gis rek ñu mën a sàcc lool lool, am na njabarkat bu nekk seen gannaaw boo xam ne moo leen di defaral affaire. Fuñ nar a attaqué ji, njabarkat booba moo njëkk a ñëw takk kooka, def ko lem koy def ba kooka ne ngoddu, Sàcc yi door a ñëw attaqué def la ñuy def. Bandi yi ñu ci baree bari ci ñoom it ngir duñ mën a feeñ, ngir ñu mën a continuer di agresser nit ñi, ay njabarkat ay nekk seen gannaaw. Mbooleem ku bëgg a lor doomu aadama yi ci société bi, da ngay dem ab njabarkat ay nekk sa gannaaw. Nga gis ñoo xam ne dañoo bëgg am xaalis, bëgg am mbooloo yu bari, fuñ koy jaar dem ci njabarkat mu defaral leen affaire boo xam ne buñ ko defee loolu day mën a nekk. Nga dem ba fob ay doomi nit yu ba doomi aadama yu baree baree bari, jox leen xeetu njabar goo xam ne buñ ko naanee mbaa ñu lekk ko dañ lay topp te duutuñ ko tey. Nga di leen def loo bëgg ñu def loo la ko, loo leen bëgg a def loo te duñ ko sañ a bañ. Di leen utiliser noo ko bëggee, yor ca mbooloo moo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a tëdd ci àq jàmbur, sàcc nañ alal jàmbur, wala ñu dugg ci problème boo xam ne ñoom ñoo tooñ, léegi bëgg rey coow la, bëgg fexe ba kenn duutu ca wax, dañuy dem ci njabarkat. Njabarkat ba defal leen loo xam ne buñ ko defee coow la danaan xiim, kenn duutu ca wax, mooy noppiloo. Ci loolu nga gis nit def loo xam ne dañ koo war a yóbbu tribunal, atte ko ci, tëj ko ci, mu daal di dem ci njabarkat yee ñu defal ko loo xam ne day mel ne ñee dañoo dof, dañuy gëlëm, dossier bi daal di jaxasoo, ña ko waroon a yóbbu ci yoon sax dañuy mel ne duutuñ ko tal. Bal li ci gën a doy waar, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day luyee ci kër ngir bañ borom kër gi fay yooti ko luyaas, mu daal di dem def ko, dem ci njabarkat, njabarkat ba njabar ko njabar goo xam ne borom kër ga duutu bëgg a dox ci koñ boobu sax. Heure bu ñëwee ba jëm koñ bi sax day tourné dem feneen. Xam nga ne loolu dara gënu ko metti, kooka moom tëdd ci alal ja nu mu ko neexe. Loolu doy waar la. Yii ñuy wax yépp lu ci ne nit ñaa ngi koy dund. Kon tey képp ku bëgg a lor nit, bëgg koo gaañ, bëgg a jël alalam, bëgg koo indil problème, ci njabarkat ya ngay daal di mën a dem, ñoom ñu defal la ko, te kenn du leen ca mën a àtte. Bokk na ci lor yi muy indil nit ki mooy day yàq xelam, day yàq xel. Dem ci njabarkat yi, loolu moo gën a gaaw ci funu xal xel. Mbir yi ci bari tey, Yàlla lan moo tax mu jox nit am xel? Muy ngir muy analyser, di fob am xelam di ko utiliser. Problème yi ci àdduna yépp nga jël sam xel teg ko, teg solution yoo xam ne dañ ciy génn. Bu dee borom entreprise bi dafa am problème, entreprise bi nar a daanu, xel lu muy jariñ? Même bu dee yow sa xel néew na doole ci régler problème bi, nga dem jëli yi yeneen boroomi xel, ay techniciens yoo xam ne ñu xam liggéey bi lañ, ñu teg mbir mi ci xam-xam régler ko, affaire bi logique. Waaye dem ci njabarkat moom mooy xaar ma egsi sama xel mii, xel mi daal amatul njariñ moom, naa ko tëj. Léegi daal naa dem ci waajoo xam ne moom ay kurusam la yor ak ay yu kenn xamul rek, waaw, di dóor, bu dóoree rek affaire bi dana baax. Bu ko defee moom it mu gëmloo ne la loolu mën naa nekk. Xel ma tëje, nga daal di gis borom alal bu mag wala borom kilifa gu mag goo xam ne lam jiital, au lieu que mu doxal ca xel affaire ba dem, day fob xaalis ba ñëw di ko neexale njabarkat yi, ñoom it ñu koy lekk di ko lekk ba far lépp daanu, ba far lépp daanu. Kon ana seen xel? Ñaareel ba, ñii faral di dem ci njabarkat, njabarkat yi di leen defal affaire, affaire yooyu ñu leen di defal mën naa doon ak njabar goo xam ne maanaam dafay tëj am xel ba nit ki di def yoo xam ne tëyu ko, ba nit ki di def loo xam ne tëyu ko. Lii may wax, defe naa ne ñu bari ci yéen danañ taxaw ci histoire yu mel noonu. Jigéen di ñëw ci njabarkat ngir mu njabaral ko, njabarkat ba bëgg ko, xool ko, xam ne kii kat maanaam jigéen gu rafet la wala dara, mu defalal ko loo xam ne moom duutu ànd ak sagoom, am xelam day tëji ba dana ko takk ci nii mbaa ca nele. Loolu ñu ngi koy gis ba tàyyi, mbaa mu dem ba di ko mën a foyee di àgg ci kawam. Loolu defe naa ku nekk ci société bi gis nga ko, gisati ko. Loolu lépp lan moo ko waral? Dem ci njabarkat. Jigéen nga ba mu bàyyee këram di ñëw ci koo xam ne ab seytaane la, koo xam ne manees na ne bandi la, parce que am njabarkat bandi la, bandi la.
Bu fekkee ne day mbubboo mbubbum diine, bandi bu kaalawu la. Bandi bu kaalawu nag ñëpp xam ne moo gën a garaaw, ndax bala nga koo xam rek mu gaañ la. Léegi nag nit ki ñëw ci moom te fekk moom la gën a foor ci moom xamul ne moom la njabarkat bi gën a soxla. Nu muy def? Mën na ko caa ñàkk, muy dignitéem, muy ak fegoom. Moo tax jigéen ñi nañuy moytu di dem ci njabarkat yi. Ñaata accident moo am ci yu mel noonu? Jigéen goo xam ne ñëw na ci njabarkat, njabarkat ba dem njabar ko moom ci boppam ba tëjum xelam ba di ko mën a foyee, wala mu di ko dugal ci garaawaal yi, wala mu di ko takk ci loo xam ne du tayeef. Loolu musiba la. Bu dee borom alal ba daf koy defal loo xam ne dafay tëj xel ma ba lu mu ko laaj mu jox ko ko, lu mu ko laaj mu jox ko ko. Bu tayee ñëw mu ne ko andil 2 millions, bu ëllëgee ñëwaat mu ne ko andil 4 millions. Noonu la koy ronqate alalam, di ko ronqat, di ko ronqat ba muy jeex takk takk takk, mu daw dem yoonam. Bokk na ci lor ya muy indil société ba mooy yàq pas-pas ya. Société bu bari njabar, kooku pas-pas dafay yàqu. Nit ña au lieu que ñuy wóolu Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, seeni mbir ñu koy delloo ci Yàlla, bu ñu amee problème ñuy ñaan Yàlla, duñ ko defati. Waaye pas-pas yaay yàqu, ñuy sukkandiku ci ay njabarkat, lépp rek ci wàll woowu lay daal di jëm. Ca sëy ya, ca njabarkat ya, ca feebar ya, ca njabarkat ya, liggéey ya, ca njabarkat ya. Maanaam lépp lu ñu duggati rek, au lieu que ñu wëkkiirlu ci Yàlla, gëm Yàlla, xool ca Yàlla, ragal ca Yàlla, déedéet, waaye dañ koy sukkandiku ca njabarkat ya. Dañuy dem ba société ba day àgg foo xam ne ku ci ne la ngay def foo jaar ak njabar am ca. Nga gis kay dawal oto sax fu mu jaar takk ab yëfi njabar ci oto bi yañ ko jox, moo xam ay béjjën la, ay nangam, nga gis oto bi fu ne da koy takk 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 ba nit ka ca këram fu mu jaar def fa yëfi njabar, moo xam yu ñu fay suul la, moo xam yu ñuy wékk la, moo xam kër ga fu ñu jaar dana fa def fii, dana fa suul fii, gas fii, def fii, def nii, lu le yépp mbiri njabar. Ndax jàpp na ne dañuy dem ba jàpp duutuñ jàpp ne Yàllaay aar jaam yi, waaye dañuy jàpp ne njabar moo mën a aar jaam yi. Ñu naan ku aaruwul daal di loru. Nga gis nit ke day daal di dem ba ci yooyu daal lay fu mu jaar yëngut. Maanaam société bu ak njabar bari, dañuy dem ba nit ña seen pas-pas ya day yàqu yàqu gu jéggi dayoo, gu jéggi dayoo, ba seen mbir yëpp dañ koy mujj aj ci affaire njabar yooyu. Loolu nag boobaa dañuy doon société boo xam ne bokkaale daf fay tas lool. Dañuy gëmuk bokkaale, parce que njabar moom fépp fu mu tas rek ak bokkaale daat fay tas. Bokk na ca lor yooya mooy li ma jiitaloon ba may wax ne njabarkat yooyu da cee am ñoo xam ne dañuy mbubboo turu diine, ak it ci nit ñi ñoo xam ne dañuy mbubboo diine di delluwaat ci ay njabarkat, ay njabarkat ay nekk ci seen suuf. Ñaar yépp am. Kii am njabarkat la buy mbubboo turu diine di nax nit ñi ci turu diine ji, kooku xam nga ne loram ci société bi dana rëy. Moom ci diine ji lay wax, diine ji lay feeñal ne moom la fi nekkal, diine ji lañ ko xoole, te fekk moom am njabarkat la, ci seytaane lay woote, li muy def yëpp yëpp seytaane la. Ak nit koo xam ne dafa bëgg a mbubboo turu diine, ci diine jooju la bëgg a dund, bëgg na ci am alal, bëgg na ci am mbooloo, fan lay dellu? Ci am njabarkat boo xam ne moo koy jàppale ci affaire bi, moo koy njabaral nit ñi. Bu ko defee nit ña ñëw mabbu daw jëm ci ñaar ñooñu, mooy njabarkat boobu di mbubboowoo diine, wala nit kële di mbubboowoo diine te fekk am njabarkat moo nekk ci gannaawam bu koy njabaral. Ñuy yàq pas-pasi nit ñi, di leen dugal ci garaawaal yi yañ leen di wax naan mooy diine, dara du ca doon diine, parce que ñooñ ñoom seen bopp ñu soreek diine lañ. Ñooña ñooy tabbal nit ñi ci ay cànkute yoo xam ne kenn xamul fu muy teere ji. Te lii lor lay doon ci société bi, lor bu rëy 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 joo xam ne ëllëg mën naa yóbbee société ñu dem ba ñay texee di ca ñoom bari lool, ku faatu di dem sawara rek. Ndax lan? Ak réer aku cànkute la fa ñoo ñey installé ca société boobee. Société bu mu am duutu doon société bu am sécurité. Sécurité moom dafay jóge. Sécurité, doo amati sécurité ci sa alal, doo amati sécurité ci sa xel, doo amati sécurité ci sa njaboot, doo amati sécurité ci dund gi. Lépp rek toujours sa dund mi ngi ci danger, ndax toujours Amaana nga am noon boo xam ne mi ngi dox ci fexeel la ci wàllu njabar, moo xam yow la bëgg a éliminer wala sa alal ji la bëgg a éliminer wala lu mu mën a demee. Xam nga ne nag loolu kon nit ki nekkatul ci sécurité. Maanaam nit ki bu dee ne moom mi ngi dund ci place boo xam ne tey koo joteel wala ku am ak yow problème wala ku la iñaane wala ku la bëgg a yàqal, li muy njëkk xalaat mooy dem ci njabarkat. Ah, kooku kon fan la sécurité amee? Sécurité day ñàkk ci société booba lool. Ab société nag bu ñu demee ba ñàkk sécurité, kooku musiba am na. Bokk na ca lor ya mooy société bi njabar ga am foofa, seen économie loolu baaxul, njabar gi da koy yàq, day yàq économie. Nañ ko waxe woon ci nit ki ci boppam ni mu koy yàqale, waaye yàqal googu day dem ba feeñ ci société bi yépp. Alal ja au lieu que mu jaar fa mu war a jaar, ña ca war a jot di ca jot, duutu fa jaar. Bu ca mbirum njabar duggee ak ñay njabar ak ña ñi njabaral, boobaa nit day mën a toog fii xawwi alali société bi yépp, milliards yi nga xam ne société bi yépp ko bokkoon, moom mu man koo ne jël ni ko fi réex, daal di dellu ci njabarkat jox ko ci am million, 2 million, 3 millions, mu defaral ko loo xam ne du feeñ. Xam nga ne kooku kon musiba la. La ñëpp bokk benn waaye da koy ñeme ni tépp yóbbu ba pare daal di dem làqatu ci njabarkat yee ñu defaral ko affaire ba àttekat sax du ko mën a àtte. Day tax fit am ci mën a tooñ mbooloo ma ci seen alal ya, ci seen yëpp, ndax jàpp ku ci ne day jàpp ne bu tooñee la muy def, bu ko defee bu paree ne mën naa dem ci njabarkat ba, njabarkat ba daal di ko ciy génnee. Kon baaxul ci société ci bi, ci seen alal, baaxul ci seen sécurité, baaxul ci seen pas-pas. Te ñett yooyu ñooy ab société, mooy pas-pas, économie ak sécurité bi ci wàllu xel mu dal, nga xam ne da ngay dund dund gu dal. Ñett yooyu yépp bu kii bu njabar bare ci société bi daf ko yàq, daf ko fay jële. Kon defe naa ne buñ bëggoon a continuer ci lor yi nga xam ne njabar mi ngi koy indi ci société bi, manees na ci gën a tudd lu baree baree bare, waaye nag waxtu wi it nag dab nañu, kon ñu yemandiku fii incha allah. Léegi di leen xaaraale ku ci am ay commentaire wala ku ci am laaj wala yooyu yëpp, incha allah ñoo ngi koy xaaraale incha allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.